Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Aqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar, di wax ne guddi na, mais dañ doon topp kii bi. Macha Allah, am na solo lool, débat bi de am na solo, wante daal leen si jàngee, xam naa daal lañ ko fooge woon demewul noonu, moom dañ ko fooge woon daal demewul noonu. Docteur Modou Kama daa yéex a dugg lool ci thème bi, xam nga dafa gëlëm, man xamu nu fa demee noonu, waa daa yéex a dugg ci Maodo bi, wala sax tuuti la si cof. Beneen waa ji si des ibaadu bi moom daa teel a jël débat bi, maanaam dafa teel a jël Maodo bi wax si traité ko pare sa. Docteur daal xam naa tey moom mooy loolu. Ala kulli xaal daal xam-xam génn na si, yéen ñëpp ziar nañ leen. Wax ji nag mi ngi si téere, toxale nañ ko si ay téere, toxale ko ci ay nit ñoo xamante ni ay maraaji sufiyanke lañu. Al te loolu tekkiwul nag ni nag moom noonu la demee. Loolu ma yaakaar naa ni xanaa Ibaadu Rahmaan yi sax jàppewul ni moom sufiyanke yi xaraamalum dara, loolu moom ñoom dañ koy xumbalee seen téere yi rek, mais yaakaar naa ne jàppewul leen noonu. Mais ala kulli haal bu fekkente ni mi ngi si masaadir yi daal ñoom seen jàmm wàcc na. Waaw, bu dee mi ngi si masaadir yi, surtout mu nekk si téere sufiyanke yi, seen jàmm wàcc na. Bu ko defee nag ñu jéem a xool daal mbalit yi daal ñu génn ko daal, loolu daal moo si tegu. Nañ jël mbalit yi rek génn ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ma bëgg a wax nii de, jàpp naa ne Serigne Modou Kama Thiaw xam na ko, waaye nag damaa jàpp ne da ko bëgg a nëbbu ay gaayam. Mbokk yi, gis nga xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ koy saxal ci comme xissa bu mel nii, bu doon ci xadiisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, kii ne dégg naa ci diw wala gis naa diw, ñaari laaj lañ koy laaj. Laaj bu njëkk bi mën naa am des ko ko laaj moom si boppam, waaye des na ko gëstu ci moom, mooy ndax nit ku wóor la, ku jub la, ku baax la, ku am diina la, kuy wax dëgg la. Ñu gëstu loolu gis ne alhamdulillah, lii moom baax na, kii ku jub la, ku wax dëgg la, macha Allah. Appliqué leen loolu ci Kamaaluddin al Maraaxi, da ngeen gis ne point boobu baax na, rek la na. Amul, maa ngi taxaddi Modou Kama Thiaw, amul ku wax ci lu Kamaaluddin al Maraaxi lu bon. Ku ko tudd rek mbaax nga tudd ci moom ak am diina ak ay melokaan yu rafet. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, dañ koy laaj ne ko waaw, nañ seet si wàllu taarix, est-ce que yow nekk nga jamono joo xam ne yaag moom bokk ngeen yenn jamono di sa dund? Est-ce que bokk ngeen yenn jamono di dund? Maanaam bu doon tey la, comme li alax Jibril wax, barakallahu fii, mooy ndax bokk ngeen Sénégal gi, ndax bokk ngeen Sénégal gi di fa dund? Ñu ne waaw, ñoo bokkoon Sénégal di fi dund. Ñu ne ah, kon kat waa ji li mu wax dees na ko dëggal. Ku ko bëgg a dàq nag yaa war a indi ay argument yuy wane ne lii amul. Waaw, ku ko bëgg a dàq rek yaa war a indi ay argument. Léegi Kamaaluddin al Maraaxi moom, soo demee ci téere bi ñu tuddee ar-Raddul Waafir bu Ibnu Nasiruddin Dimashqi rahmatullahi alayhima, bim tarjama kii nga xam ne mooy Kamaaluddin al Maraaxi, dafa wax ne Ibnu Kathir moo laaj Kamaaluddin al Maraaxi mbiru Ibnu Taymiya, mu ne ko huwa indi rajulun kabirul qadr, yaa ngi tudd nit ku mag noonu ci man, aalim mujtahid shujaa, borom xam-xam la, góorgóorlu, ku jàmbaar. Na ko nag kaana kathira raddi ala haulaai alxululiyati wal ittihadiya wal inniya, ku taroon nag ci ñi nga xam dañu woote waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Léegi nag Kamaaluddin al Maraaxi mu ne wajtamaatu bihi miraaran, mawdi shahid baa ngi noonu, wajtamaatu bihi miraaran, nee na dajee naa ak moom ay yoon yu bare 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 bare. Al muqaddimu wala al musbitu muqaddamun ala naafi. Léegi ki naan nangam am na, ku kay la ñuy jiital ci ki naan nangam amul. Yow kay indil firnde buy wane ne amul. Léegi su ma ñëwee ci mbiri taarix yi, kaa leen ma wax leen li leen Modou Kama nëbb. Tilmisaan yi dëgg la, 610 la judd, gaañu 690. Maraaxi juddu 643. Tilmisaan yi moo mag Maraaxi 33 ans, maanaam 33 at la ko magee. Waaye nag Modou Kama da leen a nëbbu ne Maraaxi dund na ak Tilmisaan yi, bokk nañ jamono dund. Waaye itam yemut foofu, bal bi muy faatu moom Tilmisaan yi dafa bàyyi Kamaaluddin al Maraaxi ci àdduna. Maanaam àdduna boole na leen lu war a mat 50 at wala mu ëpp ko. Te nag ci ay béréb yoo xam ne war naa mën a nekk ñu dajee fa, war naa mën a nekk ñu dajee Misra, war naa mën a nekk ñu dajee Sham, Baytul Maqdis.
Fa nga xam ne foofu la Kamaluddin doon defee mujaawaraam. Loolu yëpp war naa mën a nekk, waaye dafa mel ni Modou Kama loolu yëpp da koo nëbbu gaay. Ndax boo yëgee ne Tilmisaani nekk na Misra ba 661 gannaaw bu doomam ji gaañoo, Kamaluddin al Maraaxi jamono boobu mu ngi am 19 ans. Waaw, ndax dafa mënta nekk diir boobu Kamaluddin si la fekkee jotaayu Tilmisaani yam doon def. Loolu nag ku si am sikki sàkk, demal ci Buxaari, ci ñaata at la amoon bi mu daan toog ci xalqa yi di jommal suyuux yi. Demal foofa, atami manqué woon na 19 ans jamono jooju. Kon loolu du waxi dara, loolu du waxi dara. 19 ans la amoon, loolu du waxi dara. Te nag Kamaluddin al Maraaxi moom waxut ne fii laa dajee ak moom wala fële laa dajee ak moom. Moom waxut loolu de. Moom dafa ne wajtamaatu bihi miraaran, damaa dajee ak moom ay yoon yu bari. Maraaxi def na mujaawara comme ni ma ko waxee Quds lu mat 30 at. Diir boobu fan la Tilimsaani nekkoon? Modou Kama nangu leen a wax loolu de. Diir boobu fan la Tilimsaani nekkoon? Tilimsaani moment boobu mu ngi kii nu mu tudd, mu ngi Sham. Jamono boobu mu ngi Sham. Waaw, dafa mënta nekk diir boobu gisee nekk ci seen diggante, déglu ay darsum nekk ci seen diggante. Lan moo tax loolu warul mën a nekk? Rawatina bu fekkee ne ki ko saxal daa doon nit koo xam ne ku wóor la, ku jub la, koo xam ne ñépp mbaax lañ wax ci moom. Su dee Ibnu Taymiya nag, Ibnu Taymiya moom mu ngi juddu 661. Maraaxi moo magee Ibnu Taymiya 19 ans, ndax yaa ngi koy xamee ci boo xamee ne Maraaxi mu ngi juddu 643, kon magee na Ibnu Taymiya 19 ans. Ibnu Taymiya mu ngi dugg Misra 705. Jamono boobu Maraaxi am na ci dundam 62 ans, 62 at fekk na mu am ko. Dafay fekk dundu Ibnu Taymiya jamono jooju ay 44 ans, xaw ma 44 ans, xaw ma noonu lañ koy waxee wala ngeen jéggal ma, 44 years daal, mooy 44 at ci la dundam toll jamono jooju. Ibnu Taymiya nag moom biir Misra am na fa 7 at, nekk na biir Misra 7 at. Waaye waaju nekk biir Misra 7 at, kële nekk biir Misra 15 at, nga ne ñoom ñaar dajeewuñ fa, nga ne dajeewuñ ñoom ñaar. Waaw, lii man xel la. Léegi kay Modou Kama, yow mi weddi mbir mi, yaa war a dem gëstu ji kañ la Maraaxi jógee Azerbaïdjan ñëw Misra. Yow yaa war a dem gëstu ji loola. Comme yow yaay weddi, yow yaay demal nga gëstu loolu nga indi ko. Wax ji mu ngi nii, maanaam jamono boole na diggante Tilmisaani ak Kamaluddin al Maraaxi diir boo xam ne bu yàgg la, ndax comme ni ma ko waxee noonu, Kamaluddin al Maraaxi Tilmisaani magee na ko 33 at, waaye li des gannaaw gi ci dundu Tilmisaani bi ba ni Tilmisaani di faatu muy 690, loola yépp jamono boobu Kamaluddin al Maraaxi mu ngi dund. Bal Tilmisaani dafa faatu bàyyi Kamaluddin al Maraaxi ci àdduna. Noo mën a waxee ne dajeewuñ? Moom mi ko wax ni ku am diina la, ku maandu la. Bal Suyuti ci boppam ci fatawa alxadisiya, dinaa la dugalal paas boobu, nettali na luy wane ne lii Kamaaluddin wax nii du ci moom rek la ko nettali, waaye wax na ko ci ñeneen i nit, façon nettali yu mel noonu. Kamaaluddin dafa taroon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dund wahdatul wujud. Kon nag ba léegi sa affaire baaxagut, mën ngaa seet beneen boor, ay boor bii moom baaxagut moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.